الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Yàlla nee na binduma jaam yi ngir font, dama leen a bind, tegal leen loi pour sécurité seen alal, sécurité seen dundu, sécurité seen bakkan. Sinon bu ñu teggee loi yi rek, kum neex def li la neex. Loi yi moo la protéger yow, amoo droit foyul sa bopp. Léegi nag mu ne bu ngeen foyee loi boobu, oyofal ko rek, mu ne yéen a ngi daaleel seen bopp. Moo tax suñ tribunal yi nañ leen respecté de. Loi yi ñu tëral nañ ko respecté te bañ leen a contre, bañ a toog ci télévision bi rek di leen dingat, di ko oyofal ba xale yi jàpp ne dafa oyof, fekk oyofut. Loi boo xam ne réew lañ ko teg pour sécurité ñëpp, nga taxaw am fit jàkkaarloog loi boobu, ñu bàyyi la ci. Te loi boobu di la défendre, di la défendre, ku sàccu danañ la woo. Nañ am confiance ci ñii, nañ am confiance ci suñu attekat yii, xam ne ku defut, doomu aadama li koy lor mooy li mu wax wala mu def ko. Ku defut dara, waxoo dara lu loo xam ne erreur la, kenn du la woo, kenn du wax ak yow. Ku jël sa mbokk nañ wax ak yow. Réew mi riche, riche, riche bi nga xam ne moom la ko nit ñi yaakaar, am na ñoo xam li ñu jël dafa bëri. Waxal ak say mbokk ngeen delloo ko rek ci jàmm, ñu suturaal la. Waaye taxaw fële bëgg a répondre ci ay télévision, bëgg koo teg ci ay wax rek, bëgg koo teg ci ay nangam, bëgg, non, non, non. Yàlla ne ki jël lu mu moomut na ko delloo. Te loi boobu sax moo gën a oyof bële def ne nañ dagg bii ne ñëwal delloo rek ñu bàyyi la nga dem. Xanaa li yërmande la. Lu ñëpp bokk ñu dénk la ko confiance. Laa taqunu Allah wa rasul wa taqunu amanatikum. Bu leen waru Yàlla, waru yonent bi, war kóllëre yi. Mihrab bi ñeme nañ ko war, waru Yàlla mooy war mihrab bi. Mihrab bi nga yéeg fi, mihrab bi Yàlla ngay wax loo xam ne xamoo ko, ko waru Yàlla la. Laa taqunu Allah wa rasul wa taqunu amanatikum. Ngay foyee ci diine ji, kóllëre gi leen gi nga xam ne dénk nañ la ko, nga ciy def li la neex, di tricher. 15 milliards ñu récupéré ko ci loo xam ne dafa waroon dem nii rek daal, dem nii rek daal. Ñu bokk ko ñun ñëpp, ay nit téye ko nii rek, war koo jël nii rek. Waa ki ñu dellu si la duñ ko gërëm, remercier ko. Léegi nag nga jox nit responsable bari na ko waroo wax. Loolu Sénégal rek la am de, waaye boo génnee nii rek ci pays yi rek amul fa de. Moo tax dafa bokk ci charia li ñuy jàngal ñu bañ a am complexe. Ñu bëri complexe moo leen sonal. Yàlla nee na wa atiu Allaha wa atiu rasul ulul amri, nañ topp Yàlla, topp yonent bi, topp ki nga xam ne moo jiite. Sama papa ngi nii, ku fi mos a toog rek ñu ñaanal la, ci lañ mos a nekk. Nekkul ne jëmm ji la ñuy ñaanal, maanaam liñ seq, liñ seq, liñ seq la ñuy ñaanal. Ah, ñun ñoo la dénk suñu réew, ne la liggéeyal, il faut ñu encourager la, il faut ñu ñaanal la, il faut ñu jàppale la, waaye ci dëgg. Luñ gis ne loo xam ne dëgg la, ñu appuyer. Buñ gisee lu nekk yow, ñu ne ah, ñu alerte. Mais lii rek la. Sinon Sénégal kenn ku ne buñ ko séddoo dañuy jox sa wàll. Waaye nag réew maa ngi ci yoon de, mi ngi, réew maa ngi tege ci yoon de. Li ñuy dégg raisonnable na, enu na maanaa. Te mooy lan? Mooy ne li ñëpp bokk nga jëloon ko, indi nga delloo ko. Say mbokk nañu jàppale ci loolu, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dimbalee sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Benn saxaaba ne Yonent bi, man sama mbokk buñ ko tooñee mën naa koo jàppale, waaye bu tooñee mu ne ko ma wax ko dëgg. Xam naa ne kër yi nga am liggéey mayu la ko, oto yi nga gaare liggéey mayu, delloo ko bala ñu wax si ci yow. Lii rek la. Waaye demal nga kaasal ma, demal nga ŋaaji, demal nga nangam ak nangam. Yooyu nañ ko moytu parce que fitna baaxul. Wax day indi fitna. Yàlla nee na moytu leen fitna parce que bu ñëwee du am kese kese ci ñi ko taal. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Te mu ne ngeen am confiance ci yi ngeen di atteloo, nga xam ne ku ñu oo rek am na lu tax ñu oo la. Ku gëñ, ku taxaw gëñ, ku taxaw gëñ ne may atte nit ñi ci dëgg, kooku wax dëgg Yàlla war nañu am ci moom confiance. Ah, moo tax ñu ne la maanu mooy indi jàmm. Maanu du ay jàmm, du ay saafara moo la koy may de wala nanga, non, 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 non. Du ay may diw may nangam de, am na ay mbokk, non, non, non. Du mën naa dëgg bee dem de, non, non, non. Jàmm lan moo la ko may? Mooy maanu rek. Maanu ci loo moomut, maanu ci wax joo xam ne waroo koo wax, maanu ci wax joo xam ne waroo koo wax. Moo tax fii ci Sénégal dëgg la ñu ngi wax liberté, waaye bu ëppee baaxut.
Am na loo xam ne kenn ñi moo ko wax ci pays ci biti nii. Sàkkaa nga jàkkaarloog ñoo xam ne dafa am lu ñu leen dénk, ñu war cee liggéey, mu aju ci peuple, nga taxaw carrément jàkkaarloog ñoom, teg ko ci lan? Ci xel mu rëy rek ak ci sañ-sañ. Loolu nag mën naa yàq lu bëree bëri. Ñu tëj xutba gi ci wax Yàlla. Qaala taala fi alquran alkarim, Yàlla wax na ci Alquran ne: walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawama. Ban loi moo gën a maanu bi? Xoolal aaya bi: walladina ida anfaqu, Yàlla ne ñi nga xam ne buñ financé, lam yusrifu, duñ ëppal. Mais kër gi 3 kilos la ñuy lekk, mais defal 3 kilos. Pourquoi nga koy def 5, ñu koy sotti? Lam yusrifu, Yàlla ne israaf baaxut, yàq baaxut. Eme leen li ngay natt, eme leen li ngay jël, xamal ñi ngay jox. Mais loolu mooy Alquran la, lu waa bu jëg: walladina amanu, walladina ida asrafu lam, walladina ida anfaqu lam yusrifu. Ñi nga xam ne bu ñuy financé duñ ëppal ca financement ba. 1000 francs la, waaye defal ma ko 5000. 1000 francs la, waaye defal ma ko 5000. Yàlla mu ne loolu baaxut de. Lam yusrifu wa lam yuqtiru. Waaye nag duñ wàññi loo xam ne du mën a dundal xale yi. Tali baa ngi nii, defaral ma ko, 1000 francs la, waaye 500 lay jox, du baax de. Mu ne bu leen def loolu tamit. Bu ngeen di joxe dépasse ci mbir, joxe leen ko mu mat, bu leen ko ëppal. Waaye bu leen, wa kaana bayna dalika qawaaman, Yàlla ne na bëgg naa équalité seen biir. Kon Alquran ngi nii di wax ak ñun. Buñ toppee li ñu Alquran di wax, amul benn wax bu gën a maanu, bu gën a leer, bu gën a gaaw ci ñi am ndam ci waxi Alquran, amut. Fa bi ay hadisin baadu yuminuun. Gannaaw Alquran, ban wax la ñuy déglu? Amul dara lu ñuy soxla suñ dund lu may Alquran wax ñu. Maa faratnaa fil kitaab min shay. Buñ tënkoon ci téere bi rek, respecté ko tuuti, duñ am problème, duñ dugg ci ay kaso, nangam ak nangam. Waaye nit ñi léegi jël nañ Alquran sànni ko ci seen gannaaw. Su waxee nga ne jaru ko, xaaral ma teg ko ci xel mu rëy, xaaral ma teg ko ci téere, xaaral ma teg ko ci nangam. Yooyu yëpp ay fitna la. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne yaa ñi gën a xam li fi nekk. Ñu óoluwuñ kenn, yaakaaruñ kenn. Ñii jéem, Yàlla Yàlla man, Yàlla dimbali leen ñu man. Ñii jéem, nañ ñaan Yàlla Yàlla dimbali leen ñu man. Te buñ mënee man googu, Yàlla na dellu siwaat ci ñun. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi tàllal suñ loxo di la ñaan ci barke weer yi nga xam ne weer aj la. Képp koo xam ne yaa ngi wax lu ñuy dugal ci erreur, Yàlla nga tëj làmmiñam. Yaa Allahu yaa Rabbi, yaa wax ne noon mënta ñàkk, ennemi mënta ñàkk. Réew mi am na ay noon yu taxaw fële pour reetaan ñu. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla bu ñu reetaan. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñun xamul li ci biir, li ci biti lañ xam, waaye ñi ngi rafet njort. Yaa Allahu yaa Rabbi, yow mi xam li ci biir, xam li ci biti, ñu ngi lay dénk mbir yi. Wa ufawwidu amri ila Allah, dénk nañ Yàlla mbir yi. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu xool ci sa yërmande. Yaa Allahu yaa Rabbi, yow yaay defar, yaay réglé, Yàlla ñu réglé suñu réew muy Sénégal. Yaa Allahu yaa Rabbi, képp koo xam ne da ngaa bëgg a jël liñ bokk yëpp yow kenn, Yàlla boo ko man. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne bien-être, ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu may maanu. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu may emo. Yaa Allahu, Yàlla ñu may xam-xam. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu may doylu. Yaa Allahu, Yàlla ñu may personnalité. Yaa Allahu yaa Rabbi, suñuy DG, suñuy maire, suñuy gouverneur, suñuy président, suñuy ministre, Yàlla nga leen may personnalité, ñu mën a doylu, ñu xam ne lii pour tout le monde la. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla bu ñu ëppal. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu def ñu bëggante, ixwaanan ala sururin mutaqabilin. Yàlla boo ñu def ay noonoo, ay xeex, ay xuloo. Yàlla nga dàq seytaane suñu diggante. Yaa Allahu yaa Rabbi, Sénégal réewi jàmm la, jàmm jooju Yàlla na fi sax. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga dimbali suñu gouvernement Sénégal. Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen may xam-xam, Yàlla nga leen may doole, Yàlla nga leen may ñu xam dëgg-dëgg ne Yàlla moo leen jox, waaye mi ngi leen wax ne mbooloo maa ngi nii, waaye yërëm lee leen. Yàlla nga def yërmaane ci seen xol ak ci seen xel.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي.